Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom kër yu bari ci réew mi, ku ci toog ci nen du toj. Li ko waral mi ngi ci xët mu njëkku Soleil national. Gàtt bu ñu tabaskee, yére yu njaboot gi sol ak ndugg mu ñu toggee, yéenekaay bi jàpp na ne yii dépense ñoo ëpp ràpp bopp borom kër yi. Ñeneen ñu seeni bopp ubbu ràpp te dootu tijjee kooti mooy ñi ci Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, xale yu jigéen yi ñuy violé ba ñu jëlee ci ëmb, ci ñoom la journal bi xëy defub gëstu. Enquête bu yaatu bu ànd ak i témoignage yu bàyyee ko ci ñu ko dund moom la journal bi xëyee. Ci yéenekaay bi am na ko fa wax ne xaru dee wuute ko moo ko gënal di garder ëmb bi. Am na ci it keneen koo xam ne ñeenti waxambaane ñoo yegg ci kawam violé ko. 14 at la amoon. Da daan wax naan bu xale bi juddoo, bu ñu ko jëlul yóbbu ko feneen da koy rey. Le Quotidien bi ne ci xëtamu njëkk ne loole ñi mu dal da leen di traumatiser seen ngirug dund. Bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Commandant Tamsir Sané ma ñu faat ca Koumpentoum, ñi ñu ne ñoo ko def, L'Observateur xëy na di ñu wax ana ci nan la ñu leen jàppe. Pël bu rafet di Idrissa Sow ak i gaayam ni leen gendarme yi piégé ba teg leen loxo mi ngi ci L'Observateur. Yéenekaay bi nañu li gendarme yi njëkk a def moo di ba ñu yëgee ne Major Sané faatu na, dañoo dem taxaw ca frontière bu Gambie, kuy dugg ñu gis, kuy génn ñu gis. Ñu teg ci jël gendarme yu Légion S yi, ñu infiltré gaay yi nekk ci seen biir ne ay siwil. Li leen rey ba ñu dee nag, L'Observateur nañu moo di ba ñu demee songi poste bu Koumpentoum ba faat commandant Tamsir Sané, ku ci nekk ci ñoom wuyu yi dafa delluwaat këram toog mel ne dara xewul. Fa la ñu leen fekk, jàpp leen, yóbbul yoon. Pape Alé Samb, Libération nee nañu ma nga ca loxoy yoon. Gendarme yu Fimela ñoo ko jàpp, jébbal ko yoon, yoon téye ko ca kaso bu Fatick. Pape Alé Samb mooy directeur régional bu exploitation ouvrage hydraulique di SEO. Li ko jural ñol-ñol yi mooy ndekete ñàkkum ndox mu miti te yàgg ga amoon ca Saalum moo ko waral. Ci nan journal bi nañu keesu société ba la doon rompat di def ci poosu boppam. Détournement deniers publics, abus de confiance ak faux et usage de faux la ñu ko daanele. Te du moom rek moo ko, comptable am yépp la ñu jàpp. 7356 milliards yi ñu ne woon Sénégal jëlee na ko ca club des investisseurs ba woon ca Paris, ana fan la xaalis bi jaar? Laaj la bu xëy sampe ci xët mu njëkk Source A. Nu ñu mën a dajalee xaalis bu ñu toll te mënuñoo fexe ba saafara tension trésorerie bi am ci réew mi? Alaaji Muniru Njaay dib économiste di ñu wax ci yéenekaay bi ne PSE bi du plan Sénégal émergent, waaye plan Sénégal endettement la, ne lu dul bor yu bari du ko jural réew mi, ndax atum 2014 3927 milliards la woon, 2018 ñu wax lu ëpp 7000 milliards. Ki ñuy toppee jalgati gu toll ci milliards ak lu tekk di Khalifa Ababacar Sall, La Tribune xëy nañu tegal ay mbiram ci xëtamu njëkk. Nee nañu Khalifa Ababacar Sall su moytuwul ay mbiram ci grâce présidentielle lay mujjee. Fa Karim Wade jaaroon fa la nar a jaar, moo di ñu may ko grâce mu génn ci kaso bi. Waaye grâce présidentielle ci Khalifa Ababacar Sall, yéenekaay bi nee nañu du aw ñooñam ñépp ci ànd, ndax dafa am ñu gis ne bu ko président de la République mayee grâce du doon lu gën ci meerum Ndakaaru ba woon. Maire yi ci réew mi léegi suffrage universel direct lañu leen di fale. Les Échos moo ñu ko wax ba wax ñu ne ci lu yàggatul dara dinañu soppi code électoral bi ba dugal ko ci. Ca mairie ville bu Ndakaaru sax noonee la fay demee. Les Échos nañu xeetu palin yooyee ci maire yi bu ñu ca yeggee, Aliou Sall maire bu Guédiawaye, Talla Sylla maire bu Kees, Aly Ngouille Ndiaye maire bu Linguère ak Mbagnick Ndiaye, ñoom dañuy tàcc, du ñu wax dara. Ñu wax ci mbiri Adama Gaye di journaliste consultant bi ñuy toppee wax ju waxul ba jël ko yóbbu kaso. Direct Info nee nañu Mamadou Omar Ndiaye mi ngi koy défendre di ko tubayul, Abdou Latif Coulibaly di ko dugal. Ñu duggaat ci L'Observateur xooli fa li nar a dal sandarma yi ci tabaski ren gi. Journal bi nee nañu sandarma yi ca Kër Massar bu ñu moytuwul ren ji duñu tabaski, ndax ab GIE bu ñu taxawaloon ci seen biir dajale 10 million ak benn, ne bu tabaski gi ñëwee dañu ciy jënd ay xari tabaski lu toll ci 70 famille sandarma, seen xarum tabaski ca la aji woon. Xaalis boobee toll ci 10 million ak benn, ba ñu ko dajalee dañu ko jox njiital GIE bi di seen nas ndaw suñu naan Marie Gaye. Marie Gaye ne tungañ xaalis bi.